Ginnaaw jàmmaarloo yu metti yi nga xamante ni dafa am diggante militant Ousmane Sonko yi ak Doudou Ka niki démb ca boori aéroport bu Ziguinchor. Loolu nag ginnaaw bi mujj gi dal am na ba Ousmane Sonko dellu si fii ci Ndakaaru, waaye tey la mu fësal moom njiital Pastef moo di jëye ju mag dafa rek daal di am ci diggante convoi bi ba muy jógee Ziguinchor ak jëm si Dakar boori Nioro lay rek daal di xam le ni dañ fa def l'accident bu metti daal di nag kon féete ni mu ko waxee ci 3 kilomètre digganteem ak kon dëkk boobee di Nioro. Waaye nag jamono ji nga xamante ni Ousmane Sonko mi ngi daal di fësal boobu lépp xabaar ci fi nga xamante ni moom moo di Twitter, moom Ousmane Sonko mi ngi daal di xam le ni itam mi ngi daal di am njàqare tiis, di wax ni lu toll ci ñaari nit faatu nañ ci, lu toll ci ñeent nit daal di ci rek am gaañu gaañu yu metti. Loolu waral nag kon mu ci sant Yàlla ci li nga xamante ni moom moo di jëy bu ci am, waaye nag ñàkkut benn yoon di rek ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di way daw yi ak seen famille ngir ñu ànd ak xol po muñ. Loolu kon tukkee ci démb li nga xamante ni moom moo di ñibbisik militant wu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Ousmane Sonko ginnaaw bu ñu jógee ci meeting ba mu amulee woon ca Ziguinchor.